Asalaamaaleykum sama bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen laabiire ni ñuy saafara woo ci Matlabu Shifaa yi. Sëriñ moo waxal boppam ne ku ko saxal di ko jàng suba ngoon da nga am ak texe, da nga am ak saafarawu. Léegi nag bu fekkee jàngooro dalaa dal joo xam ne bëgg nga mu saafarawu, da ngay jàng xasida gi ba agsi ci yaa barru yaa latifu yaa muaafi yaa man lahu amrul wara yaa shaafi anzil shifaaka makaana daa'i wala tuamilna bil ibtilaa'i. Ñaari bayit yooyu ngay boole di ko baamu, doo ber benn bi jàng ko door a jàng bi gis, déedéet, danga leen di boole jàngandoo muy benn, nga di ko baamu ba muy 111, 111, nga daal di àggale xasida gi. Loolu yi boo ko defee fas yi ak saafarawu, di ko def suba gi ak ngoon gi, tawat ja nu mu mën a mel ak jum mën a doon, sun borom daan la saafara ci darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seexul Xadim mi nga xam ne moo koy liggéeyal ak darajay xasida gi, incha allah.